Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Accident bu métti bi ama démb ci Louga ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan. L'Observateur xëy na di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ni mu demee. Ubbil yéenekaay bi. Benn wata bis bu yabe woon Dagana doon ñëw Ndakaaru, ba muy génn Louga, yéenekaay bi nee nañu ca la doon moytoo benn wata particulier bu doon njëkkante ak moom. Bi bis bi di moytu wata mu ndaw bi, fekk tali bi tooy, ci la dérapé def accident. Juróomi nit faatu ci fisaas yi, 33 nit jële ci ay gaañu-gaañu. Ci 33 blessé yooyee, L'Observateur nee nañu am na ci 15 blessé yu garaw. Source A xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk, ni mu ko tudde mooy ak dérapé gu yóbbu ay bakkan yowmal xiyam. 5 morts, 32 blessés yu am 15 blessés graw, yéenekaay bi nee nañu mooy bilan accident bi. La Sénégal bind ne juróomi bakkan desete nañu ci tali bi ci accident. Accident bi am démb ca boor yu Louga, wàññi nañu ci it 37 nit yu ci jële ay gaañu-gaañu. Journal Tribune gis ne bàyyili ko ak seetaan gi état bu Sénégal di def bokk na ci li tax ba accident yi mënuñoo wàññeeku ci réewum Sénégal. Ni fii lañ fi jëloon ay mesures, ne woon liñ ci jublu mooy bëgg a wàññi limu accident yi ci réew mi. Yéenekaay bi nañu mesures yooyu tolloon ci 23 ba ñu ko jëlee ak léegi, tey la wàllu gën a ay, tey la accident yi gën a wullee ñaay ci réew mi. Réewum Sénégal ak yoon yi fi gën a bon ndax accident yu bëri, Tribune nee nañu axe Kaolack Tamba moo ci jiitu, yoonu Louga ak Linguère topp ci, ndax ci 2022 gi ñu génn rek 45 bakkan des nañu ci yoon wi dox diggante Louga ak Linguère ci accident. Yaama nekk maane la gi woon ci diggante ministre Mame Mbaye Niang ak njiital parti Pastef du Ousmane Sonko, pënd bi wuréegul. Le Mandat dañu xamal ci xëta mu njëkk ne gaa ñi fas nañu yéene delloo buum ca boy boy ba, dañu leen di wooluwaat, atte leen ñoom ñaar ci procès en appel. L'Observateur nañu altine ji di ñëw, yem ak 17 ci weeru avril, ci lañ leen war a attewaat. Lise ko nañu xaw ma man mbir moo daan yàggee ci loxo yoon, waaye du procès en appel bu Prodac bi, bu Khalifa Sall bi sax biyee ko gën a gaaw. Gaa ñi dañu ko enrôlé taf taf. Vox Populi ne ko fast track lañu ko def. 2 semaine ginnaaw atte bu njëkk bi, jàppalaat nañu leen beneen date muy le 17 avril ngir ñu war a delluwaat ca kanamu yoon ñu atte leen. Le Quotidien nañu 17 avril bésu waa Yewwi Askan Wi lay doon ca kanamu yoon, ndax bu weesoo njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ma ñu fa woolu, ñaari député yu PUR yi doon fitnaal député Amy Ndiaye ñibi ci Assemblée nationale, mu di député Massata Samb ak député Mamadou Niang, ñoom it ci bésub 17 avril bi ca lañ leen war a atte ci procès en appel. Apaisement mu di ak dal ci géopolitique bi, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne mbootaay gémb ay kuréeli société civile yu nekk ci réew mi ñoo ngi doon waxtaan démb ci fan la ñu mën a war a jaar ba dalal dënn yi ci géopolitique bi. Élection présidentielle yi war a am ci réew mi fii ak lu yees 10 weer nu ñu mën a def ba amal ko ci anam mucc ayib. Ci woowele wàll, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne jël nañu fa ay recommandation yu toll ci juróom-ñett. Juróom benn nit a ngi yoo xam ne Direct News mi ngi laaj kan ci ñoom moo mën a bokk ci élection présidentielle yi di ñëw ak kan moo ci munta bokk. Macky Sall la, Amadou Ba, Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Karim Wade. Moom Karim Wade, baayam di Abdoulaye Wade mi ngi ci xët mu njëkku lii Quotidien. Journal bi bind ne góor gi mi ngi joxe ay leçon ngir ñu moytu fitna ji am ci géopolitique bi. Nee na nit ki su fekkee ne mën ngaa jote ci nguur jaare ko ci démocratie, kooku soxlawul muy sooke fitna. Les Échos nañu moom Abdoulaye Wade xuuri na tuuti opposition bi ci réew mi, ne wax na démb ne dëgg la, bari na ay parti politique yu fare ci opposition bi ci Sénégal, waaye amul ci ñoom benn parti politique bu ci mel ne Parti démocratique Sénégal. Góor gi dolli ci ne su ma taxawoon tey ji ne askan wi yóbbu leen ma ca palais ba, mu ne bu boobaa gisuma luy dox suñu digganteeg palais ba. Ñu romb palais këf L'Observateur ànd ak moom teere ji ca Orkadiéré ga ca Matam. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ci page 5 am ne ci ab village bu ñu naan Jamugel nekk ca Orkadiéré, benn famille bu sant si ñoo fa doon rayante ndax boolu ceeb. Boolu ceeb moo tax waa ji sant si toj bopp gorom, damm loxom. Coow loole, L'Observateur ne nañu mooy mbambu ci dëkk ba guddi yi ñu toll.
Nekk coordonnateur bu Yewwi Askan Wi ci Notto Gouye Diama ñaawlu nag daan yi nga xamante ne jot nañ ko teg Massata. Moom mi nag ne njoxtu na ci procès bi ñu jëm ñu setal Massata Samb ba mu set wecc.
Ñu ngi yaakaar mu ñibbi këram, moom lañu yaakaar, parce que 6 mois dafa bëri ci loo xamante ne dafay faral di xew ci assemblée. Kenn mënul rafetlu dóor yi waa, mais aussi kenn warul rafetlu saaga yi. Luñ ko sanctionné 6 mois dafa bëri, te ku jigéen ki dara fekku ko ci. Loolu tamit ñu ngi koy ñaaw. Ñu ngi am yaakaar bésu le 17 Massata, incha Allah rabi, dina ñibbi këram fekk si njabootam ak mbokkam mi yëpp.
Massata Samb nekk député bu PUR, ñu tëjoon ko ràpp 6 weeru kaso 2 fan ci weeru janvier bi ñu génn, boole ci nag 5 million yoo xamante ne nag moom ak moroomu député bi di Mamadou Niang ñoo ko waroon a fay ki nga xamante ne rek moo di Amy Ndiaye Gniby, gannaaw rek jàmmarloo yi ñu jotoon a am 1 fan ci weeru décembre 2022 ci Assemblée nationale. Daan yooyu nag ay avocat am nanguwuñ ko woon, ba tax na rek ñu ñaanoon beneen jàkkaarloo ak juge bi. Ci waa wan Maguette Sow, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Maguette. Mu nekkoon kon xalaat ak yéene ay njàppale yi kii di député bu PUR boobu di Massata Samb. Fàttali ni yoon moo yor dogal bu mujj bi, 17 ci weer avril lay doon. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Wàllu politique réew mi ak ëllëgam ak gis-gis bi ci président ba woon bu Sénégal, président Wade, am jëm ci wàllu réew meeg tolluwaayam ci wàllu politique ak xat-xat gi fii. Moom dafa jàpp ne warees na fee mën a indi alternance, di coppite ci wàllum nguur ca bal du tàkk sagar du xeeñ. Exemple di firnde ga mu ca joxe mooy na mu ni jële woon nguur gi ci atum 2000. Ñu déglu président Abdoulaye Wade.
Parti d'opposition yi bari nañu, waaye amu ci benn bu niroog PDS. PDS, ni ñu ko defaree, ni ñu ko tëggee ba mu taxaw, benn la. Professeur espagnol, nit ku weex la, européen la. Mu ne ma dafa am lu ma dégg, moom laa jëm bëgg vérifier, parce que damay bind, je suis écrivain, te PDS dafa ma intéressé ci li ma ci dégg. Mu ne ma: est-ce que yaa wax ni je ne marcherai jamais sur des cadavres pour aller au palais? Ma ne ko maa ko wax, maa ko wax. Sama wax nag moom am na njëriñ, parce que loolu dafa fekk lu ma mën la ordonné woon ci jamono yooyu nit ñi amenez-moi au palais, mais diggante fii ak palais kenn du fi taxaw. Mais dafa dul suñu conception, c'est pas notre conception, puisque mën nañoo jaar ci ay charges yoo xam ne ñëpp danañu ko nangu, ba lu ñu taxawal ëllëg ñëpp nangu ko. C'est pas la peine ñuy indi loo xam ne li day indi xuloo, di indi xeex. Ñun nag lañu bëgg chaque citoyen ou chaque militant soit un vrai citoyen. Rien compris les alliances, avec qui et pourquoi. Alliance yi nga gis parti ni ñun PDS la ñu bëgg a ànd. Loolu yëpp nag dafa am réglementation. Li consolider démocratie à la base, c'est que les citoyens comprennent.
Mu nekkoon son excellence président Abdoulaye Wade, secrétaire général bu PDS, doon recevoir, doon dalal commission nationale bi di topp ci biir parti bi wàllu yeesal yi ñeel liste électorale yi. Ci wàllu woowu jëm ci yeesalu liste électorale ci Sénégal, 2 fan ci weeru mai la njeexite gi, ci lañ koy tëj. Kon diirab weer lay am. Loolee nag waa bureau politique bu parti Pastef ñoom rafetlu nu ko, dañoo gis ne délai bi dafa gàtt, rax ci dolli daal dafa am lu ko lal ci seen gis-gis jëm ci wàllu bedd ci ñenn ñu ci mel ni sénégalais yi fare ci diaspora bi. Bokkoon na ci lañu fësal démb seen conférence de presse ci teewaayu Mamadou Oumar Ba.
Pastef les Patriotes, li ñu njëkk a nakarlu mooy retard gi ñu nemmeeku ci fësal décret bi ak délai bu gàtt bi. Lamine Sané bokk ci secrétariat bi yor mbiru élection yi ci Pastef.
Pastef ñaawlu na bu baax li nga xamante ni jeex nañ ko jël décret bi fixé élection présidentielle.
Yóbbu leen ñu dem jongante. Mais léegi xam ñëpp xam nañ ni kenn mënta tëju di def dara. Lépp looy def rek, ki nga war a jonganteel am na lu mu xam ci yow, yow di nga am na loo xam ci yow. Léegi nag loolu dina jox suñu techniciens yi ñu am doole joo xam ni ñoom xale yi ñu yor dinañ leen gën a xam ci daw bi fuñ ci toll, ci xëccoo bi fuñ ci toll, bu ñu yoree bal bi fuñ ko jëmale, ñi ñuy taseel bu ñuy génnee bal bi nii lañ koy génnee, nii lañ koy joxante ba la ñu koy dugal. Yow tamit sa xale yi ngay fubal te ànd, est-ce que déggoo nañ seen biir, diw ak diw ñooy fubal milieu terrain mbaay nangam, ñaata yoon la ñu passante ci seen biir. Loolu lépp nag buñ ko boolee day nekk ay données yoo xam ne nii bu ko jëlee xool ko xayma ko dana gën a mën a tàggat xale yi di gën a am résultat yoo xam ni kawe na njortam. Loolu moo tax tey jii football bu bees bi tey jii kenn mënu ko bañ a def, ndaxte boo ko deful ñu def la ko, boo ko defee dina la xam, dina la jox ni sax fi sa xale yi toll ci li nga leen di laaj. Est-ce que yow li nga leen di laaj méngoo na ak li ñu mën? Est-ce que toll nañ foofu? Buñ fa tollul it, nan nga mën a def ba jubbanti ba li nga bëgg nga am ko?
Pape Djibril Diop la woon, di vice-président chargé de la formation et des projets sportifs bu Ligue sénégalaise de football professionnel, nekkoon ci micro Moustapha Fall. Jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak gaynde yu jigéen ñi nërmeeluwaat seen digganteeg Black Queens yu Ghana yi ci score 1 but à 0 ci talaata ji. Samedi bi passé rek amaatoon nañ beneen jël seen digganteeg waa Ghana, score bi di 3 bal ci dara. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Mohamed Jo Diop, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Wàllu reportage ci kaw koor gi, tey dañ leen di demal ba diwaanu Saloum, Kaolack. Aji tukki rawatina boo ne Kaolack seen xel dem ca boole ñu ci mel ni Daouda Diouf. Xam nañ bu baax boole Ablaye, xaaral ma yàq tuuti kooru sekkee nag njaween yi ak ndawal yu nooy yooyee ñuy jaay ñoom borom booli Kaolack. Waaye tey gargot yi la ñuy waxtaanee, maanaam mbëkk rido yi. Ñoom nag ñu ngi ci jàmbat jamonoy koor gi, dañoo gis ne seenu nuy client ak i gët bi ci topp denrée alimentaire yi dafa cher ci ñoom. Reportage Fatoumata Mbow.
Gargot yu féete ci route nationale bi nag ibbeetuñu seenum buntu. Weeri koor bi moo waral mbir mu ni mel. Fii ay kiosque yu ñu tëj, ay table yu ñu dëpp. Bu moyee gargotu Aliou Kébé mi nga xamante ne mu ngi fare ci wetu mosquée Kaneen, moom mi nag daal di ibbi ay buntam, waaye gisum client nekk na lu jafe loolu.
Ay benn benn rek bëri de, ay benn benn, ay ñaar ñett léeg-léeg daal mu néew daal. Weeru koor moom day saf sap.
Seeraayu njëgu dund gi ak lu mu àndal diis loolu ci portefeuille yu Aliou Kébé. Moom mi ngi gis chiffre d'affaires am di wàññeeku rawatina ci weeri koor jile.
Chiffre moom day wàññeeku trop weeru koor. Temps bi gisuñ suñu bopp moom doxul de. Bale bagage yu seer yi, suukar seer, diw seer, lépp seer. Pomme de terre daal xaw a yomb, moo xaw a yomb ak soble, waaye li ci lépp seer. Ab lu neen 3500.
Lu nu mel daal di feeñ itamit ci Jarga Jàllo di jaaykat guinéen bi nag di xamle ne taalibe dong lay gis comme client jamono ji.
Client yi daanaka fu mu ne nii ay taalibe rek ñoo fi ñëw, ay taalibe ñoo fi réew, ay kale yu tuuti baax a baax, xaalis du bari de.
Niki noonu gargot yi nag duñu gis seenum bopp bu baax a baax ci jamonoy weeri koor, mu nekk loo xamante ne dina laal seen gafaga. Fatou.